لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
خيوم سل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم ولتقبل ذا الكلام من على خاريس الحروف بما يفوق ظن من معروف لناس من الحروف خلد رباح يا من كفى وسع الخرور والنبا. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مسنسي الخلا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu bu baax kilifa yu tedd yi ci jotaay bi, di ci jiital Sëriñ Ahmad al Badawi, Cheikh Mouhamad al Fadil, mi nga xam ne moo fi toog tey jotaayu Cheikh Mouhamad al Muntaqa, xafisahu llahu taala wa ayadahu wa nasara, di ziyaare kilifa yi mu àndal, di nuyu bu baax, di dalal waa UNACOIS Yeesal ci njiital Sëriñ Cheikh Cissé mii ak kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal. Jotaay bi nag jotaay bu tënku lay doon incha allahu, waaye jotaay bu am solo la, bu fees dell ak i maana, ndax fi jotaay bi dikkee mooy sëriñ bi xam nañ ne bi mu toogee dafa wax ne li mu jiital ci ab liggéeyam mooy lu jëm ci wàllum jàng ak yare, jëm ci éducation ak formation. Ca loolu doon liggéeyub Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, nga xam ne addunaam, dundam gépp ci la ko jeexal, mooy defar doomu aadama ngir mu texe tey, texe ëllëg. Te loolu li ko koy may mooy mu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, liggéey liggéey bu sell boo xam ne moo koy mën a dimbale ci mu jaamu Yàlla ni mu ko war a defe. Ñaar yooyu sëriñ bi ci la tabax yoon wi, boole ci jikko yu rafet. Moo taxoon mu ñett yi mu ko doon tënke: al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi, mooy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm. Bi mu fi jógee, mu amoon ay naal yoo xam ne Sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind, wane ne sëriñ bi ñetti naal lañ xam yum naal bàyyi ko fi te sottalu ko lu jiitu muy wuy ji boromam. Ba ca njëkk mooy dem Màkka ci jëmmam siyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loola la tax mu gàllankooru ci zaahir, xam nañ ko nun ñëpp, ndax résidence surveillée la nekkoon. Waaye ba mu fi jógee, naal woowu gis nañ at ma ci topp rek, ñun ñëpp dégg nañ délégation bu rëy bi nga xam ne Cheikh Mahamadul Fadil moo ko jiite woon, ñu dem jooxeel ko farata jooju. Ñaareelu naal bi mooy jumaa ji, mooy jumaay Tuuba. Jumaa ji gis nañ moom it Cheikh Mouhamad Moustapha yitteem jëpp ci la ko defoon, bam sëñ Cheikh Mouhamadul Fadil ñëw yeggali ko ba 1963 ñu julli ko. Ñetteelu naal ba nag, sëriñ bi dafa wax ne moo doonoon ab jàngukaay boo xam ne lépp lu waay soxlaa xamlu ci xam-xam bu am njariñ mën nga ko fee xamlu see.
Ba muy wax loolu, ñi dégg sëriñ bi dañoo xam ne njàng mu yaatu la, mu kawee, boo xam day dem ba université. Ndax booba daara yaa ngi fi woon, sëñ Mat Dem a ngi fi woon yor daara, sëñ Mbàkke Buso ngi fi woon yor daara, ak yeneen i daara. Kon bu bëggee daaray boppam joo xam ne ñëpp lu waaye xam lu see da ko fay xam, day mel ne daara joo xam day fédéré daara yëpp la doon doon. Moo tax bi sëñ bi jumaa ji noppee, Cheikh Mouhamadou Fadil indi Daarul Maarif, ubbi daaray alxuraan ci biir daaray jàng xam-xam ci biir jumaa ji. Ba tey daara jaa nga fa. Sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate, yal na Yàlla yokk wéram, guddal fanam, nekk fa boobu ba nekk ni. Kon jàngukaay boobu nga xam ne ku fi mos a toog yaa ngi liggéey ci wàllu defare, jàng ak jàngale. Ba Cheikh moom Muntaxa agsee, dane moom loola la jiital ci aw sasam. Ñépp dégg ko ci ay waxam. Ñu gis naal bu rëy bi nga xam ne naal na ko fi ci Tuubaa ngir jàngal nit ñi xam-xam bu am njariñ, waaye jàngal nit ñi ay métier yoo xam ne dana tax ñu mën a texe tey, boole ko jaamu Yàlla, mën a texe ëllëg. Mu mel ne liggéey boobu mu sori lool. UNACOIS xalaat ñëw fekk ci sëñ bi, jàppale ko ci liggéey boobu, xam ne mooy liggéey bi ko gën a yitteel. Mu indi loo xam ne wax dëgg Yàlla mën nañ ne ab junj la bu am solo, waaye exemple la bu rafet boo xam ne képp kuy jàppale sëñ bi war nga cee jànge. Mooy kenn ku nekk fa nga mane nga jàppalee fa sëriñ bi ci lii mu bëgg, mooy nit ñi defaru tey ak ëllëg. Kon jotaay bi li muy symboliser lu am solo la. Waaye UNACOIS Yessal ñëw indi ay bourse. Li ci gën a yéeme, bi ñuy bourse lu ma 100 bourse, ñu ñëw jox ko àddiyee sëriñ bi. Sëriñ bi it ni muy doxale ci lépp loo xam ne tey dafa jëm ci wàllu xam-xam, jëm ci wàllu yar, jëm ci wàllu formation, da koo teg ci loxol sëriñ Ahmad al Badawi, mu daal di koy jox dossier bi. Noonu mu ko joxe sëriñ bi it, ni muy liggéeyee mooy ñi mu àndal, lu ci nekk dañuy jël ay dañoo daal def dem benn comité ad hoc. Comité boobu lañ dénk liggéey bi, ñu def communiqué, ndax sëriñ bi mën na koo séddale nu mu ko nox, ndax addiya lañ ko ko jox. Waaye dafa xam ne li mu yor yëfi réew mépp la, yëfi jullit ñépp la. Moo tax mu ne nañ ko xool, saytu ko ni mu gën a rafetee ba ku ci war a mën a jot jot ci. Moo tax sëriñ Ahma digle ñu def benn comité ad hoc boo xam ne ñoo doon saytu, def communiqué, définir ay critères ñi mu yitteel ñépp. Mbir mi dafa mujj law ba fu ne ci Sénégal nit jokkoo na, intéressé wu ci mbir mi. Bi ñu ko defee, bi ñu déposé, bi ñu defee fii sélection ba noppi, loola xam naa sëriñ Ahmad moo ci gën a ñëw ci détail na mu waxtaanee ak waa UNACOIS ba Yàlla dogal la nga xam ne ñoo déposé woon, intéressé wu ci mbir mi ba wane seen bëgg-bëgg lépp. Tey ñu ne kon dañ leen di, ñoom ñëpp dañ leen di jox ay bourse. Loolu nag jàpp naa ne mbir mu am solo la. Kon buñ ñëwee indi ko tey, dañ leen di dalal, di leen sant. Sëriñ Ahmad mi yor kàddu sëriñ bi, kon moom dana jël kàddu ci turu sëñ bi, jottali kàddu sëriñ bi. Kon ñun dañ doon ubbi ngir dalal leen ci lii ngeen def, waaye doon loo xam ne it ñii nga xam ne tey ñoom lañ ko jox am nañ taxawaay bu am solo buñ ci war a taxaw. Ndax lii kat exemple la boo xam ne dañuy ñaan Yàlla 3 at bu ñëwetee ñi fi daje woon dajewaat fi, ñu sargal leen, ndax lijaasa yi ñu doon wut am nañ ko. Mu doon loo xam ne day participer ci développement gox bi, participer ci développement réew bi, te sëñ bi loolu rek moo ko tax a jóg. UNACOIS it mel na loolu moo leen tax a jóg, moo tax jëf ji am solo. Kon xam naa ne damay yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Fallou Bousso Tamba, mu yëkkati ay kàddu. Bu noppee ñu jox sëñ Seex Siise, moom it turu UNACOIS Yessal. Bu noppee nag ñu jox kàddu sëriñ bi mu wax ak waa UNACOIS, waaye waxaaleeg ñi nga xam ne tey ñooy ndongo yi nga xam ne ñoom lañ jox bourse yi, soññiwaale leen, xam leen ne gis ko sëñ bi kat vision bu sori la. Ndax sëñ bi bu dee wax ba muy wax fii la woote woon complexe bi, wax ne dafa bëgg fii ak 300 at. Xam nga yàgg nañoo gis ñuy def planification stratégique, di wax plan décennal, plan quinquennal, waaye plan 300 at ku koy xalaat moom bëreegut ci àdduna bi. Loolu nag ab junj la, mooy suñuy mbir war nañ koy xool di ko planifier, planification stratégique, di teg ay stratégie yi tax ñu mën caa àgg. Sëñ Muntaxa loolu la def, loolu la ñu wan. Yéen it mel na ne dégg ngeen ab junjam ba ñëw fii. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla yéene yi ngeen am Lépp Yàlla na ko suñu Borom àggale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Damaa ñëw ci turu maanaam UNACOIS ci boppam. Sëñ Cheikh toujours daf may wax ne ma yow sama conseiller spécial nga. Toujours président laa koy wooyee moom mii. Léegi rek mu may tooñ ndax bi ñu njëkkee keroog bi ñuy dem ci sëñ bi ngir di yóbbu liggéey bi, daf ma ko yëgal, fekk ñu am liggéey bu ñu santoon, ñu waroon ko def Daaru Salaam. Ma ne ko ah, loolu day amoon naa yéene fekk ko loolu, waaye ngant damaa dab. Mu ne waaye kon da ngeen ñuy nekkal foofa, ñu nekkal leen fee. Di barki dem bi may woo di ma wax bi fekk ñu amaat lu mel noonu tey jii ci waxtu wi. Léegi laa ko wax ne ko waaye booba waxuma la dara, dama ne waaw baax na rek. Mu ne ma ah, soo ma joxoon ngant de ma dàq la ci conseil gi. Di ma tooñ, ma ne ko kon nag loolu moo tax ma bàyyi noonu. Waaye loolu lépp rek li ko waral moom laa bëgg a leeral. Mooy Yàlla dañoo boole ci ak bokk bu yàgg, ci ànd bu yàgg démb ak barki démb, te lépp rafetoon ci ay maam. Yàlla dogal ñu jamonoonte, waaye mu bëggal ma boppam, jàppal ma boppam, te lépp it mu def ko teg ko ca xam gu mu xam la amoon démb ak doxinu démb. Ba mën na maa wax ne maa ngi koy wax si ñax ma léegi, lu bari ci liggéey bii ñuy liggéeyal sëriñ bi di ko def ci àll bi, rawatina maanaam ci extérieur, maanaam ci àll bi daal, am na lu mu ci participer ci loo xam ne mën naa wax ne bu dul woon ak moom, ginnaaw dogalu Yàlla, mën naa bañ a àgg fi mu àgg tey. Te loolu am na loo xam ne mënees na koo leeral, waaye am na ko loo xam ne moom mi sax bëggul ñu wax ko ci mbooloo. Maa ngi fàttali ko rek li ma ci mën a tudd, bi may tàmbali di génn ngir gëstu ji yoonu sëriñ bi ci fu mel ne Gabon, fekk ko Tamba, ndax moom daa féete Tamba. Yàlla dogal ñu maanaam waxtaan ci, booba jamono neexul lool, waaye keroog booba lépp lu man ci taxawu ak jàppale ak conseil defal na ma ko, ba mën naa wax ne ca taxawaayam booba ak jàppaleem googu ca laa jaare ba mën a génn dem defi liggéey bi ma njëkk a defi ci Gabon. Te loolu yaakaar naa ne ay année 1995 wala ba 14 lay doon, Yàlla xaw na yàgg. Mu doon koo xam ne it ku suñu Borom dimbale la, mu yàgg bëgg xam-xam, ndax ni nga koy gis ni dëgg la, mi ngi yëngatu ci wàllu UNACOIS beeg wàllu patronat ak yooyu yëpp daan dooleem, waaye ku ñu yar la, ku ñu jàngal la, ndax fi mu bokk ñi ko xam xam nañu ko. Sama yoon woowu may wax ci Tamba, maa ngi fàttaliku nusxa bi ñuy wax Minanul Baaxil Xadim bi ma njëkk a am, moom mi moo ma ko jox, Sëñ Seex moo ma ko jox, mooy bi nga xam naaru gànnaar moo ko bind. Te boobu dama ñëw këram fekk ko fa, ni ko ah, man de yàgg na ma bëgg Minam, dama ko daan dégg rek, ndax boobu daanaka maa ngi soog a jógee ci njàng mi rek. Mu ne ma ah, da nga ko bëgg? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, bii kii mën nga koo jël. Kon nga xam ne moo ma njëkk a jox Minan. Te loolu kon day tegtale ne moom yàgg naa bëgg xam-xam, yàgg na koo xeñtu itam, yàgg na koo dundal. Lii muy defit di xidma, maa ngi koy wax léegi sëñ ma ne ko xidma la, ndax di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, rawatina nga di ko defee jaare ko ci buntu maam Cheikhul Khadim, seet li nga xam ne ni ko sëñ Sam waxee léegi, da nga ciy dàkk bëgguk sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom jàpp naa ne sëñ Muntaxa mi ci boppam sax doy na ci firnde, te toujours da koy wax, dara gënalu ko, dara gënta neex ci moom ci niñ koy liggéeyale, dara jiitu ci daal liggéeyal ko ci xamal nit ñi xam-xam bu am njëriñ boobu nga xam ne moom la sëñ Sam wax léegi ne mooy cëslaay yi nga xam ne ci la taxawal yoonu murid, ndax moo ci jiitu al amalu saalix soog cee topp, al adabul mardi soog cee topp. Kon bu jógee, bu ngeen jógee àndandoo moom, ngeen di liggéey ci loolu, di ko def ci anam gu rafet, ànd ko suñu kilifa yu baax yii, loola man mi nga xam ne lépp laa ci moom, muy lépp ci man, su ma ko yëgee dana ma neex lool, danaa ci sagu lool, danaa ci amit bànneex lool ak mbégte. Ndax bu nekkoon ci leneen it woo ñu ca, duñ am pexe, faaw ñu fekk ko ci, ndax ni mu demee ak ñun, rawatina nag lu mel nii. Kon sëñ Cheikh, lii la Yàlla jox teraange ji, Yàlla na ko Yàlla saxal te Yàlla barkeel ko, mbooloo mi nga àndal itam Yàlla def ci ñoom barke, def ci ñoom it ak tawfiq ba fi ngeen bëgg àggale liggéey bi ngeen àggale ko fa. Te ngeen xam ne sànq wax naa la ko, lii du dara ci li leen Yàlla dencal ci yiw ak baax ak tawfiq. Incha Allahu taala day jëm kanam rek, day yokk rek, day gën a baax, ni ko sëñ bi waxee rek, day gën a baax rek, sëñ Muntaxa day gën a baax te day gën a neex. Kon Yàlla na Yàlla taxaw leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla barkeel leen ba ngeen àggale seen yéene. Ñi nga xam ne it ñoo ñu ni ko sëñ Sam waxee, ñoom la ñuy jox maanaam bourse yi itam, Ñu ñaanal leen ñoom it, ginnaaw bi ñu leen soññee, ñu taxaw bu baax, xam ne aw sas lañu am, te sas wi mooy fas yéene góor-góorlu jàng ba làq ay lijaasa yoo xam ne bu ëllëgee danañ ci mën a liggéeyal seenu xeet, man ci liggéeyal seenum réew. Kon bëgguma guddal sëriñ bi, kàddu yooyu rek ni ma ko waxee daal, moom daal ma nafsatu masdur la wax ne mëne su ko ñàkk a génne. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, tey jégg lu ci dëng rek ngeen xam na maanaam jéggal ñu ko, xam ne suñu matadee, waaye lu ci jub itam ngi sant ko Seexul Xadim rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu wassalaam ala rasulillah. Ñu ngi tàmbalee wax ji di ñaanal Cheikh Muntaxa Bachir, suñ borom yokk fanam bu baax, wéral ko, jaar ci moom ñaanal njabootu Serigne Touba gi ànd ak moom liggéey bi, te liggéey bu sell ba mu jote ci magam ja Serigne Sidi Muxtaar. Ñu nuyu Serigne Ahmadou Badawi ci ndigalu président national Cheikh Cissé, nga xam ni moo jiite délégation bureau national, ànd ci itam ñu jóge ci département yi Koungheul ci njiitu Moustapha Ndaw, damay wax sax région Kaffrine, waaye itam Amadou Sakhir Diop région Thiès, muy département Mbour, te ku ci nekk ànd ak mbooloo moo xam ne nii mat na sëkk fu UNACOIS mën a yebal mbooloo mu teewe ko fa. Di leeral nag tuuti ci mbirum bourse yi, ndax buñ nee commerçant lu ko jotale ak ay bourse, rawatina école wala université, manees na ko leeral ba nit ñi xam ko. Commerçant daa baaxoo ubbi bitigam, dugal ca marché, jaay, bu wàccee am bénéfice am ñibbi. Loola buñ ca saxee, commerçant du jariñ kenn ku dul boppam ak njabootam. Waaye nag buñ demee ba dajaloo seen biir def kuréel, kuréel gi am 31 at ci ren, ki ko njëkk a jiite di président Dame Ndiaye, yàlla na suñu borom yokk leeram fa mu nekk, ndax mi ngi Touba. Kuréel gi war naa mën a dem ba jëriñ réew mi. Su dul loolu, ña nga xam ne dajaloo nañ leen ba fal leen, ñooñu itam dañuy mel ne ñi leen fal rek, ku ci nekk sa bopp nga fi nekkal. Soo xëyee suba am sa bénéfice ñibbi, xëy suba ba ngoon am sa bénéfice ñibbi, dëkk ci. Anu lan ngeen mën a jariñ réew mi? Anu lan ngeen mën a jariñ Sénégal? Yàlla def nag UNACOIS depuis 30 at, lu réew mi masaan woote, buñ ko yëgee rek dugal ca seen loxo. Bu ngeen fàttali ko jamono yi fi njéeréer yi daan am, jamono yi Abdou Diouf la woon sax, da daan woote ñuy wut ay ndimbal di ko jox ñu néew doole, UNACOIS daan indi loxoom. Bu dee mel na mbas mi am barki démb rek, keroog bi ñu def téléthon, président national Cheikh Cissé yëkkati na 10 millions dugal ko ca, te loola lu ñu xeeb la, ndax noonu la ko defee ci yeneen département yi. Moustapha Ndaw mooy suma témoin, ku ci nekk région yi nag wala département dajale nga dara jox préfet ba fa nekkul gouverneur, jàppale nit ñi ci mbas mi. Loolu la ñuy wax RSE, muy loo xam ne entreprise wala association day liggéey ngir nangam, waaye dana dajale aslëf ngir dimbali ñu néew doole. Bi Yàlla defee nag, biñ ko falee te mu amoon sax ay coow ci biir UNACOIS, mu nekk responsable UNACOIS jàpp boobu UNACOIS Yeesal juddoogul, ci la ma jox ndigal man ak benn comité bu mu formé boo xam ne nii ñoo def contact ak ay école, tàmbalee ci ENSUP Afrique, tàmbalee ci EAM ba ñëw ci HECM. Ku ci nekk signé nañu ak yow convention boo xam ne nii dañuy créer lu mel ne centre d'incubation, mooy maanaam xale yi nga xam ne am nañ diplôme, ñu jàpp leen, former leen ba ëllëg ñu mën a créer seen entreprise, wala sax balaa ñuy créer entreprise mën nañu liggéey ci beneen entreprise en tant que employé. Suñ fa amee expérience, il suffit que ñu pousse leen ëllëg ñu mën a ubbi seen entreprise bopp. Te ku ubbi sa entreprise bopp, la nga njëkk a créer mooy sa emploi bopp. Léegi nag nga wut ñeneen jàppale leen ñu dugg ci entreprise liggéey. Suñ borom nag lu mu barkeel mu barke, lu mu barkeel rek mu am barke. Bi ñu ko defee ci ñetti école, école bi mujj moo mujj ñëw woo ma téléphone, directeur bi ne ma UNACOIS Yeesal de may nañ leen 150 bourses.
Ma fekk boobu signé nañ convention ba eggal, ma ne ko: "Ah, man de mënaguma koo wax président feeg bindoo lettre signé ko mu ñëw, ndax lu jëm ci administration day am kayit. Léegi bindal lettre signé ko, ma doo ko mën a yëgal président." Mu ne ma suba, suba, suba. Ma bàyyi, waxuma ko président. Ci suba ga ma jotee lettre bi ba ñu déchargé ko secrétaire, ma lire ko, doog a téléphone président ne ko: "Ndax feex nga?" Mu ne waaw. Ma daal ñëw ci bureau bi expliqué ubbi ko. Lii may wax ni mën na 3 at. Ci organisation ak ci mbaaxam, biñ calculer bourse yi booba matoon na 600 millions. Moustapha Tall mooy premier vice président. Su ko neexoon woo ma, woo Moustapha Tall, daal di téye bourse yi foofa, wecci ko def ko marchandise, parce que loolu laal lu ne bu amee valeur nit ñi gis ko, mën naa nekk xaalis. Mais ci saa si la ne man nañ woote réunion région yëpp, ku mënul ñëw yëg li ñu fi def, ñu waxtaan séddale ko région yi. Te bu ma koy def danaa ci joto jokkoo gouverneur yi, ndax région bu ne am na gouverneur, am na inspecteur d'académie régional, waaye am na aussi représentant UNACOIS foofu. Bu ko defee ñoom ñett ñu waxtaan, tëral critères yi, ñu tàgg sànni bourse yi. Loolu li may wax ni 2018 la. Yàlla def ci tawféex ñu defee ko noonu, région yi am yebal ay nit Dakar aussi, ba maanaam absorbé ñu bourse yëpp, mais 80 % yi commencé nañ jàng. Kii xale bu jigéen bi sëñ Ndiassé doon wax ci la bokk. Ci déwén suñu defaat noonu ba ren nag, moom ci laal gu mu jëflante ak sëñ Amadou Badawi, mu xelal ko ne ko lu mel nii su amee, buñ ci jëlee ab cër teg ko ci loxo sëñ bi, ci lay gëne, te sëñ moom lu mu laal mu barkeel. Kon loolu moo waral bourse yi. Te ren bi ñu defee lettre 100 bourses yi, dafa fekk ko Mbul Kayel jox ko ko. Diggante bi am nañ 50 demandes yu ci topp, muy 150. Fi mu ne nii lii 159 bourses la. Kon 100 bourses yi bu fekkee valeur 200 millions la, bu ci 50 toggee xam ne kon 100 millions tegu na ci. La ko waral tam mooy école bi, ku amul bourse boo ñëwee inscrire da nga fay droit d'inscription, waaye weeru ne da nga fayal sa doom mu jàng, mu am 3 at ci filière bi nga xam ne tànn na ko. Première année L1, L2, L3, muy année licence après le baccalauréat. Bu la neexee kon ne def master 1, master 2, xam ne kon 5 ans après le bac niveau ingénieur ngay am. Te nag ginnaaw moom jëmm ji tax ñu daje fii muy Cheikh Ahmadou Bamba, dafa tegoon tànkam ci yoon wi yonent bi tegoon tànkam. Yonent bi ñëpp addis bi siiw na ne jaamul Yàlla ba mel ne tey ci ngoon ngay faatu, waaye liggéeyal àdduna ba mel ne doo fi jóge mukk. Kon alaa kulli alin des na jàng njàng moo xam ne nii day ñeel sa doxalin ci wàllu àdduna, waaye doo fàtte sa diine. Te diine, na ma ko waxee woon keroog, diine amul benn science bu ci mën a génn tawhid, fiq ak tasawuf. Waaye bu dee ci wàllu àdduna nag moom, filière yi dafa bari, te école bi mi ngi jàngale filière yu bari yu mu amul mënees na ko lijjanti après, tàmbalee si comptabilité, fiscalité, gestion des entreprises, management digital, lépp lu jëm ci droit des affaires, droit international ak lépp lu aju ci loolu. Loolu xam-xam la boo xam ne nii ku ci am baccalauréat defaat ko 3 at, boo paree am nga sa métier. Te am métier weesuwul entreprise gis sa compétence wala sa expérience jël la, ou bien ñu pousse la, jàppale la nga am sa fit wala sa xereñu bopp, créer sa propre entreprise, comme ni ma ko waxee sànq. Ma jeexale nag ci li ko lëkkale ak université. Xam naa suñ borom moo ñu baaxee Cheikh Ahmadou Bamba, ndax nekk ci Touba 1886 jëm 1888, ay garab wër la ak i rabi àll, nga wéet ni cundum wéeru ci garab jublu penku di bind bil Mustafa lii ba naa xuddoosu madrasatan bian yoo asalul aza wal jahlu wal kabadu ci Matlabul Fawzeyni. Kenn mënul gëm li mu wax lu dul moom ak Yàlla mi ko mi xam li nar a am ëllëg. Keneen ku ñu ko doon wax ci digg àll nga naan fii danaa fi am dëkk bu mel nii, danaa fi am école bu mel nii. Waaye ku Yàlla may tuuti fasaxa wala nga déggtu wala nga gëstu bokk, da nga xam ne jëmm jooju Yàlla defal na ko loo xam ne nii day xam lu egseegul. Masalan, sama àlluwa gàtt na de, waaye ku yërndu mu layn sudur, mu layn sudur, da nga gis sëñ Tuubaa di woon ne yomal xiyaam nii la nar a demee. Yomal xiyaam kenn demagu fa des di nettali te egguwuñ fa. Yàlla may ko boobu xam-xam mu wéeru ci garab gi ni bind mu layn sudur wax ne yomal xiyaam nii la nar a demee.
Suba teel la jaam yi la mbindaa fan yëpp di dekki. Bu ñu eggee tisbaar mu jàkkaarloog ñëpp, tàkkusaan ñu tàmbalee peese jëf yi, timis ñu joxe téere yi, gee ñu jéggi siraat, tey guñu yomal xiyam. Kon kooku bu ñu arrière mu toog wéet moom kese cundum ci digg àll bi di wax ne sama dëkk bii nii la bëgg, nii laa bëgg mu mel ni ëllëg, bay tudd université boo xam ne nii dem na géej 95 dellusiwaat, dem gànnaar 5 ans, ñëw ci yéen, jóge ci yéen ñëw Njaareem, jóge Njaareem làqu 1927, sëñ Modou Sa toog, jóge fi sëñ Fallou toog, jóge fi sëñ Abdoulaye toog, 4 at la ci toog rek la ci teg. Donc ku fàttali ko 74, ndax 68 la toog, 74 mu commencé xalaat université ba teg xeer yi ba tàmbali koo liggéey. Mu dem ak ñi ci topp, rakkam yi ci topp ak doom yi ci topp. Sëriñ Muntaxa ñëw ne liggéey loolu, loolu def muy liggéey, loolu def ku ko bëgg a jàppale na ko fekk ci loolu, lu mu am dana ko ci def. Kon ci gàttal, suñu amoon ay milliards tey dañuy ñëw jox ko Sëriñ Muntaxa ne ko suñu wàll ci université bi, waaye Yàlla def na suñ doole xaj na fii la toll, ñàkkul danañ def leneen, ñàkkul danañ def leneen, waaye link la ci université bi, ndax ku ci jàng tey ba am sa licence, fekk université pare ba commencé fonctionnel, xaw ma nu UFR yi nar a doxale, waaye foo ci dugg rek boo jàngee diine, fekk sax amoon nga, jàngoon nga rawal, jàngoon alxuraan ba dëgër, leneen loo jàng rek sa àdduna day daal di mat, ndax am nga métier, xam am nga xam-xamu diine. Kon sëñ bi ñi ngi amale foofu suñ kàddu di sàkku ñaan, di delloo dara ji ak cër bi yëpp ci sëñ Cheikh Cissé mi nga xam ne moo waral jotaay bi ginnaaw Yàlla. Moom aussi région yi ñetti délégation moo am, Moustapha Ndaw ak Amadou Saxeer ak Sang Fall. Foog naa ne leneen li président national su ma ko tuddee doo mën a lim mbooloo mi, kon ñu jéggal ma loolu. Kon ci gàttal, delloo lépp ci moom, ndax mooy suñu njiit, te itam liggéey bu ñu fi def rek moo ñu ko dénk, te luñ ci am dañ koy delloo, xataluñu ci dara nag, yaatal ñu di ñu déglu, di déglu ñëpp. Loolu moo tax tey lii su amee ku ko xam du la bett, ndax bi ko Sëriñ Muntaxa mujjee recevoir ci délégation ñu daje ak moom Mbul Kayel, tegu fa une semaine, président de la République woo ko décoré ko, te décoration bi ñam ko boole loon, décoration bi mu ko jox moo ëpp ñi mu àndal ñëpp, ndax lañ décoré ñooñu moom am na ko 19 ans ci ginnaaw 2001, chevalier de l'ordre national du Lion, moom ñu def ko officier de l'ordre national du Lion. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Badawi Mbacké. Xam naa moom nekkoon na sama wëllëre bu yàgg, waaye tey nag dama ci am ndigal, ndaxte keroog bi ma toogee ak sëriñ bi xamal ko ne ko indi woon naa Touba daaw 25 bourse, wante daanaka Touba ñu bari yëguñu ko. Ba ma ci waxtaan ak sëriñ bi ci dialogue bi nga xam ne Macky Sall moo nu ci nommé, mu toogal fa sëriñ bi, ma nettali ko, mu ne ma ah loolu danga ko war, boo ko amatee sëñ bi jox indi ko ci sëñ bi. Ba ma ko waxee ci kanamu sëriñ bi ci mbulkaayal, dafa ma ne sëñ Amadou mooy sama bunt. Yaakaar naa ñëpp gis nañ ko ci wàllu bi ma ko andil noonu, mu ne ma sëñ Amadou mooy sama bunt. Xam nga nag am néeg boo ciy dugg nag, boo jaaree ci bunt bi moom dootul am problème. Kon nag sama bunt xam naa ne ci sëriñ bi, ci lii nga xam ne sëñ doon naa ko làmbatu, sëñ bi moo ma waxal boppam ne mooy sama bunt. Mu ñëw cérémonie bi nga xam ne ci la ñuy def wër joxe bourse yi, mu ñëw toog, xam ne tey moo fi toog toogaayu sëriñ bi. Kon dañuy tàmbali ci moom ab nuyoo, di ci teg nag ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci kuréel bi nga xam ne tey lu ma mën ñoo tax, muy bureau national bu UNACOIS Yeesal, di tàmbalee ci suma xarit, suma frère Moustapha Tall, mooy sama premier vice président, di koo xam ne Sénégal yépp xam nañ ko. Kon su ma ko tuddee tuddaale naa ñi ma àndal ci bureau bi, di ci teg sëñ Gora Gueye, moom itam mooy président section marché Petersen bu Dakar, di suma lépp, ñu yàgg lool. Di teg Cheikh Soran, vice président, moom it mu ngi ni toog, sëñ Cheikh Soran ak Dame Ndiaye coordonnateur.
Ak sëñ Massila Sarr mi yore micro bi ak Alaaji Ndiaye mi nga xam ne moo représenté Sandaga, ak sëñ Ndiasse Ndiaye suma conseil spécial. Yaakaar naa ne su ma fàttewul ak Sang Fall bi nga xam ne tey moo représenté Bakel, mooy président section département Bakel, ma nga ne la toog, moom itam bokk na ci délégation bureau national. Ñi ci des nag, su ma tuddee Moustapha Ndaw bu Koungheul ak sëñ Ibrahima Niang mi mu àndal, xam ne fañ bokkee du fii, mën naa dem Saxir Diop ak Adja Maam Fall ak jigéen ñi ma àndal. Ñi ci des ñu jéggal ma ndax dama teewlu tur yi ci bi ma toogee nii, waaye ne leen wóor na yéen ñëpp sant naa leen, parce que Koungheul fa mu nekk xaw na xëcc te ñoo njëkk Touba. Mbuur itam biñ ñëwee bay dugg Touba lañ leen fekk, ñoo ne fi njëkk. Sang Fall mi Bakel la nekk, mais dafa fekk moom itam mu ñëw Touba ci këram. Ndaxte boo gisee délégation bi demee nii, keroog ba ñuy dem Bul Kayal tollul woon nii, waaye bi mu siiwee te nga xam ne jëm si Touba moom tibb si xéewal la, moo tax ñëpp sàkkoo ñëw. Wax naa ci ak sëriñ bi sax, doon bëgg a wàññi délégation bi ndax ñi bëggoo ñëw dafa bari. Mu ne ma bu ko wàññi, lu ngeen am mu ñëw baax na, ndaxte bis bi jaar na lu ko. Moo tax ma ñemee sax andi lu toll nii. Di nuyu sëñ Fallou Bousso. Fallou Bousso moom suma xarit la, ndaxte sëñ Alaaji Bousso Tamba daf maa féetale woon ak moom. Bi mu jógee gànnaar jàng li mu war a jàng, daf maa waxoon ne Fallou na ñëw liggéey si Tamba. Mooy li ma wax ne am na loo xam ne du ma ko wax. Bu ñëwee nga seet nu muy def ba am capital def commerce. Te sëñ Alaaji Bousso Tamba foofu la nekkoon di def commerce. Ba mu fay def commerce, sëñ Fallou moo ko wax ne ko ñibbisil. Waa fàttali naa ko, ma ne ko nag sëñ Alaaji Bousso Tamba su la yebalee ngay def si fii commerce, te moom ba mu fiy def commerce sëñ bi ne ko ñibbisil, damaa bëgg yow it nga xam ne loolu duma la ko digal. Sëñ moo ma ko sant, sama mag la, pour ma dimbali la ci capital, waaye man dama lay digal nga jéem a dem rek génn, comme am nga xam-xam, génn foofu man di dem itam, li dal ñi nga xam ne am nañ xam-xam te génn dana la fekk foofu. Waaye su ma la téyee fii ci Tamba, da nga fi dëkk rek comme ñun, te yow réew mi la soxla. Ba ma koy wax, wallaay xaw ma woon ne sëñ Fallou dana jekki ba fu ci nekk mu dafa dem dafa joxe xam. Dama ko waxoon ci sama xalaat rek. Kon Yàlla dimbali na ma ci loolu. Kon nit la koo xam ne sama wëllëre la, woo xam ne tey jii bokk na ci ñi ma gën a jege. Maa ngi koy sant di ko gërëm, ndaxte sëñ Alaaji Bousso Tamba moo doon denc suma mag, su may jarbaat ñooy ay rakkam. Waaye teewul man sama doom ji ma amal sama bopp moom laa ko bàyyele, ndax loolu su ma amoon lu ko gën a kawe dinaa ko def. Loolu laay wax ci moom. Ma ñëw nag ci li nga xam ne mooy bourse yi, comme ni ko suñu àll waxee, mun duñ ci mën a teg lu bari ndax leeral na lépp li bourse yi war a jëriñ en tant que intellectuel. Man damay ci sant Sëñ Tuubaa baax rek, ndax itam li ñu mayoon ci ay bourse du woon mat lii, waaye bi ma ko indee ci sëñ bi, commission bi dem ba am 100 bourse. Bi ma jotee sëñ Amadou, mu ne ma: "Ah, commission bi de tànn na, waaye dafa mel ni dafa lañ doon tànn dafa ëpp li ngeen fi indi woon." Bala may jox directeur université, bala ma koy jot, man maa ko waxal sama bopp ne ko lépp la ñuy joxe, te xaw ma lan la may tontu moom. Ba ma xëyee wax ko ko, woo ko, mu ne ma: "Président, damay ñëw sa bureau." Mu ñëw, ma ne ko: "Ah, ñun dañoo am problème, parce que li ñu yóbbu woon Touba duñ mën a gindaat ci bourse yi jox, parce que dafa am 140 yoo xam ne ministre de l'Intérieur lañ ko jox, mu jox ko tous les gouverneurs. Diourbel fi mu ne am na ci 10. Kon am naa ci tuuti gàllankoor." Mu ne ma: "Déedéet, lépp loo wax Touba, même bu doon 200, dinaa ko joxe, ndaxte xam naa ne kuñ may bourse baax na, waaye li may am ci Touba duma ko séntu fenn." Moom ma ko wax. Kon loolu ñu moom it ñu ñaanal ko bu baax. Mu mel ni bourse yi am na solo trop, ndaxte ku ne xam na ne nit, particulièrement ñi nga xam ne bac arabe lañ am, en général bu ñu ko amee day jafe trop ñu continuer seen njàng. Te waxtaan naa ak moom ci loolu, mu ne ma ñi am bac arabe te mën a lire français Te en général ku dem ba am bac arabe da nga mën a def cours, dañ koy xamaale. Mu ne su boobaa danaa leen yemale képp ki ak ki am bac français. Muy lu am solo loo xam ne amu fi woon. Bëkk démb rek bi ñu président di defal distinction boobu ci këram palais, xaw na ma wéet ak moom, ne ko sëñ bi mi ngi lay nuyu. Mu ne ma dégg naa ko. Mu ne ma def ngeen bi ngeen parenthèse bu am solo, parce que suma université bi nekk fi Dakar, boo amee bac arabe doo fa mën a jàng. Kon lii ngeen def dana tax parenthèse la boo xam ne bi ñu bari bu leen créé, ñi am bac arabe ci Sénégal danañ mën a jàng am métier. Ndax bu dul loolu da nga am bac arabe ba noppi dem tukki wala nga bay wala nga defee leneen. Kon lii ñuy def nii day yokk emploi ci réew mi. Mu ne ma soo delloo Touba nag ma nuyu sëriñ bi. Kon foog ma wax la ko ndaxte yaa fi nekk sëriñ bi. Président Macky Sall ci boppam loolu la ma wax. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di delluwaat ci waa UNACOIS Yessal itam nag, ndaxte sëriñ bi bu fekkee mbooloo da nga leen a jiite, ñu jël la teg la ci bopp kuréel bi, te lépp loo xam ne xalaat nga ko ci lu baax, boo ci diisoo ak ñoom lañ lay wax ne la mënan nga ko def, doonu ko wax. Parce que ku ne xam ne ne organisation du tariixa, du diine, dafa am critères yu ko lal. Su ma mënee lépp rek, gannaaw ndimbalal Yàlla ak Serigne Touba, ñoom ñoo ma ci dimbale. Bi ma koy def, su fekkoon ne ku mel ne Moustapha dana ma ah mais président 100 bourses ou 200 bourses, wax ci yeneen wax, dana yeex, ndaxte faw ma jubóog ñépp door koo def. Waaye dañ ma ko yombalal ne ma bu ñu amoon lu ko ëpp sax yóbbu ko. Kon maa ngi leen sant, cant gii ngeen may waxal man dama leen koy delloo. Mboolem ñoo xam ne tey jii dañoo bokk ci UNACOIS Yessal, fu mel ni Ziguinchor Mandoumbe Seck ak El Hadj Babacar Ndiaye bu Ndar, moom itam dafa sori mais ci la bokk, Maam Góor Sène bu Diourbel ak Dame Mar bu Kédougou, sëñ Mbacke Seck bu Kolda ak mboolem ñi nga xam ne ak waa Matam, bépp région bu nekk tey ne la wóor na tey ñëwuñu, mais suñ jëm yi ñoo leen fi toogal, ndax UNACOIS Yessal dafa représenté ci département yëpp yu ci bari, tous les régions am nañ fa président, ak fu bitim réew itam am nañ fa ay section. Donc loolu dong laa doon wax ci moomu mbir. Bourse yi nag ñu ngi nii, niñ koy defee, cérémonie remise bi ñu war a def, sëñ bi moo koy définir. En tout cas ku ci nekk ci commission bi li mu tànnoon def nañ ko turam, xam ne bu ñu ko yëkkatee danañ mën a woo turam, mu xam ne moomam bourse bi. Su ko amee nag buy jàng si, foog mu jaar ci adresse bi ci suuf, parce que am na beneen, am na adresse bi ci suuf mooy suñu siège ñun fi ñu nekk. Su ñëwee am na beneen lettre boo xam ne bi pour mu gaaw, sama assistante sax lañ ko cel àll, dama ko nañ koo cel assistante bi mu am ay signature, xam ne ku ci ñëw rek bu yoree lii day wuute ak ki école bi doon may bourse entier mu jàng, parce que Touba dañ ko defal benn traitement spécial, ndaxte kuñ mën a ma samay bourse am na da nga fay 260 000 ci at mi yëpp, 70 000 yi ngay joxe, li ci des nga seet noo ko fay baax. Mais bi yoon dama waxtaan ak directeur bi ne ko Touba bëgguma sëriñ bi maye ay bourse, xaalis di fa jóge buy sonal ñam ko jox. Mu ne ma loolu dañ ciy waxtaan, ñu def leen traitement spécial, ba tax na duñ mën a ñàkk a joxe dara, ndax ku ne xam ne njàng ni muy demee, waaye duñ egg ci ñeneen ñi la ñuy joxe. Danañ joxe daal loo xam ne danañ ci mën a def seen blouse yi ñuy sol. Li ci des moom, comme xas nga joxe sa kàddu, dama la ciy fekk. Loolu la ma wax itam ci loolu. Kon képp ku ko indi ci lu gaaw rek dañ la mën a indiquer ci école bi fa nga jëm, nga daal di jàng. Li ciy nekk gàllankoor ci ñu bari mooy xëy na duñu am aw nekk fu ñu nekk Dakar peut-être, wante bu dee mbirum njàng ma rek moom 3 at yi doo ci am benn problème. Loolu dama ko doon leeral ci moom mbir rek. Kon sëriñ bi ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la sant ndax ci disponibilité. Keroog ba ma tàmbee yow di ci liggéey bi ba tey, heure bu ne laa lay woo, te amul benn heure bu ma lay woo te du ma la jot, te lu jafe ci kilifa la. Di sant commission bi nga xam ne ñoom la sëñ bi tegoon itam, parce que liggéey nañ liggéey boo xam ne gis nañu ne ay professionnel lañ ci li ñuy def, parce que aussi ñun mën nañ ko jot rek ne ñi informel moo noo indi lii, waaye bu ñu ko jotee dañuy xam ne ñii lii c'est pas la première fois ñu def ko.
Te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñuy am lu mel ni lu bari nag ci Touba. Di ñaan it, di lancer appel secteur privé, comme ni ñu ko président waxee keroog, kañ ñu takkal ñu raaya moo ñu war a yokk suñu njàmbaar. Maa ngi lancer appel secteur privé yépp, fu ci waay mën a fexe ba lu mel nii am nga def ko, parce que aussi boo nekkee jiite ay nit, da ngay am ruxsa boo xam ne day wute ak individuellement nit kuy dem. Kon ñoom ku ci nekk war na mën a góorgóorlu ba am lu mu am ci yeneen école privée yi ba def lu mel nii. Maa ngi leen ko yéene parce que lii xëy na ak jagle la ci UNACOIS Yessal, waaye yéene naa ko ñëpp itam. Loolu laa doon wax di ci arrêté. Ma bëgg di def ci samay kàddu rek, ma jox ko le vice président Moustapha Tall, mu eggaleel ma ko, ndax fi mu toll sama xol dafa sedd ba li ma war a wax lépp mënuma ko wax. Sëriñ bi, maa ngi ñaan ma jox sëriñ Moustapha Tall mu eggaleel ma sumay kàddu ci ay cant ki ngërëm. Wasalaam.
Bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ni moo waral coow li, ndax lu ñu am lépp mooma. Ñun ay taalibe rek lañu, ay taalibe la ñuy bëgg a doon ba keroog ñu fiy jógee mu wujji sunu borom. Taalibe Cheikh Ahmad Bamba nag yombul, maanaa du doon tur woyu tuddoo mbubboo rek, dafa doon ab doxalin, dafa doon maanaa comportement ci lépp rek. Maanaa fépp foo taxaw ambassadeur ngay doon ci maanaa ni nga xam ne noonu ngay nekk ak nit ñi, noonu ngay jëflante ak nit ñi, ci exemple ci lépp. Waaye doonu murit laa rek, lu la neex def, lu la neex wax. Ba tax na kon tarbiya googu nga xam ne moom lañu sëñ bi tarbiya, loolu dafa rëy lool ci ñun. Mënuñu ko woon a amee feneen fudul kër Cheikh Ahmad Bamba, ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba bii. Suma waajur yi nga xam ne mooy moom meññ may taawam, mu dëkk Kaolack, ñu koy wax Alaaji Mor Jee Taal. Sëriñ Murtada fanaan na ci néegam boobu miraaran di jëm Casamance wala mu jëm Banjul, te booba kër ga amuñu sax làmp, ndox waxi nopp, ab àll la woon rek daanaka, waaye ñoom li ñuy xeñtu du alal. Mu ñëw tëdd ci néeg boobu ay yooni yooni yoon ci lal dalu góor googu, ndeysaan, ak ni ko Yàlla melal. Bu jógee jàpp, ñu tiimalal ko, tiimal tiim, dëkkal ko fu ñu ko def, maanaam lu mel ni bool wala loolu, jàpp jàpp mu sell, jiite ñu ay yooni yooni yoon. Am na soo benn doom rakk boo xam ni sax moom lañ ko duppee, pour wax rek ni ñun ci yoon wi la ñu bokk. Bu ñu ñëwee nag seet si sëñ Ahmadou Badawi nga xam ne moom la ñu sëñ bi booleel. Sëñ Murta, sëñ Muntaxa di xalif général bi, doon suñu wëlëre, féete woon Kaolack ak ñun ak baayam Cheikh Ahmad Bachir. Mu xam ma bu baax, ma bëgg ko lool nag, mu may xool bët yërmande. Saa yi ma ko gisee, ñaan yi ñuy ñaanal mëne su ko wax ndax mbaaxam. Kon dañ koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ak wér. Di ñaan it Cheikh Ahmad Badawi mi nga xam ni moom mooy sunu bunt ci sëñ bi, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko lool, bañ fi ñëw ay yoon yoon di ko fekk, ba lépp lu ñu fi indi ci teraanga rek wala lu demee nii muy jaar ci loxo. Kon nag xanaa rek sant rek la ñu mën a def, ndax li nga xam ni moom le président wax xanaa doyoon na sëkk, ak liñ fi jot a wax yëpp doyoon na sëkk, waaye teraanga rek la ci jublu moo tax mu jox ma kàddu. Kon nag dama ko ci sant bu baax, di ñaanal, di ko ñaanal it yan bi nga xam ne moom lañ ko yen mu woyof toy te mu yàgg lool, ànd ak wér, ak ñun ñi ne ci gannaawam ñëpp. Yàlla barkeel mbooloo mi, barkeel liggéey yi, ba ñuy man di ñëw nii ñu ñëwee di ko dolli, di indi ay teraanga yu mel nii. Yàlla mën na ko, Yàlla mën nañu koo defal it, te am nañ ci yaakaar.
Ndax mënuñu suñuy morom, waaye yaakaar naa li ñuy def sunu morom yu bari mënuñu ko. Kon lu ñu ko may war nañ koo xam, li ñu ko may war nañ koo xam. Kon nañ sax ci loolu. Du ma guddal nag, xam naa bu ma fi nekkoon di wax mën naa wax lu bare bari, waaye li xaj li naan li duuf ci nag li xajul ci cin bi, dama koy yemale foofu rek. Di sant lool nag ak gërëm, di sant mbooloo mi ñu àndal ñëpp, ndax ku am doole mbooloo mi sa gannaaw la. Mbooloo mi nga xam nag mooy jox ñu seen bopp moo waral lii yëpp. Ba lu ñu yóotu jot ci, comme ni ñu ko waxee léegi, teraanga yi di yokk, décoration yi di ñëw, leneen ak leneen di ñëw. Dañu ñaan loolu jëm kanam rek, te ñu xam rek ni sëñ bi la, du ñun mënuñu dara, lépp sëñ bi la. Ndax biñ juddoo, bi UNACOIS juddoo ak léegi yàggul, ci benn at wala ñaari at lay toll. Waaw, te xoolal tey li mu def, mi ngi rivaliser ak ñi nga xam ni ñoo ko fi jiitoon bu yàgg yàgg yàgg. Te nag am na yaakaar lool ni loolu day continuer, day continuer. Buñ ci am benn sikki sàkk, nañu jàpp rek te jubal, bëggante, soppante, ñu def kuréel goo xam ni ku ne da ngay def ni sa bopp, sa morom def sa bopp ni nga def ni sa morom, nga sa morom nga def ko ni sa bopp. Su ko defee yaakaar naa ni loolu rek doole la, parce que doole mooy ñu àndandoo, mbooloo ànd nekk benn, yéeneente jàmm, lu ñu yëkkati, lu ñu bëgg a def, ku ne jàpp ci, loolu rek mooy doole. Waaw, te tax na kon am naa yaakaar ni daal bu ñu ko doxalee noonu, fu ñu bëgg a àgg nañ fa àgg. Waaw, kon xanaa rek di yem foofu, bañ a xaabaabal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di tàmbale ci nuyu bi nga xam naa ne Serigne Cheikh mi soog a yegg si léegi, moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan sunu boroom bàyyil na ko fi moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa te may ko wér ba li mu yéene liggéeyal Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu lépp mu mën ko liggéey te nu ànd ko ak moom. Di yëkkati ab nuyoo nag ci turam moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko toog ci loxol président Cheikh Cissé mi nga xam ne moo jiite UNACOIS Yeesal ak mbooloo mi ma àndal yépp. Ñu wax Cheikh sëñ Moustapha Tall, Alaaji Moustapha Tall mi daaneel kàddu léegi, topp ci moom ak sëriñ Alla Dieng ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, sëriñ Daam Ndiaye ak ñi ñu ko limee, délégation bi yépp. Di leen nuyu ci turu sëriñ bi, di leen jottali ak cantam ak ñaanam. Di nuyu mboolem mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk, te tàmbalee ci itam ci commission bi nga xam ne ñoo doon saytu liggéey bi. Di leen dalal jàmm ci seen kër, muy kër Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu. Ngeen ñëw fi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi tooge toogaayu Cheikhuna al Xadim. Ngeen di fi dox si nag tànk yu am solo, muy ñëw indi addiya jëme ko ci sëriñ bi, addiya yu jëm ci liggéeyam bu am solo bi nga xam ne wax nañ ko léegi, mooy liggéeyub sëriñ bi ci toolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di li nga xam ne moo fi indi woon yonent yi alayhimu salaam, ñëw ba ci sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci saxaabatul kiram ak taabiin ba agsi ci Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu. Mu nekkoon ci moom itam, yar ci ak njabootam, yar ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci moom te mu defar leen ci yoon woowu, teg leen ci ñoom it ñu di ko wéyal, ak njabootu boppam it di ko wuutu itam nekkoon ci, ak njaboot gi nga xam ne ni ma ko doon waxee jotu ñoo toogee sax jotaay bi, ñoom ñëpp loolu moo doon seen bëgg-bëgg. Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mu ñëwee nag wax ne moom aw sasam, ab liggéeyam foofu la koy tàmbalee, te benn benn soxla boobu la am, benn yitte boobu la am, te rek mooy defar doomu aadama mu mën a texe àdduna, waajal àllaaxira, mu defar àddunaam texe mën a waajal àllaaxiram. Loolu rek mooy liggéey bi, defar doomu aadama mu texe àdduna, texe àllaaxira. Tool bii nag nga xam ne moom la sëriñ bi nekk moom di ci bay, moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha, muy jàng ak jàngale, ngeen indil ko ci loo xam ne nag da ko fonk. Ni ma ko waxee, bëgg-bëggub sëriñ bi la woon, doon loo xam ne sunu borom defal na ko ko ba noppi, waaye fu jamono toll nag liggéey bi day toll foofa. Moom bi mu ñëwee nag ne ko cas, ñëpp ànd ko ak moom, kenn ku nekk wet ga nga mane nga ñëw di fa jàppale sëriñ bi. Yéen nag tey wet gi ngeen indi nag dafa mel ne dafa ñëw ci waxtoom, ndax ni ko sëriñ bi tëralee mooy Ab jàngukaay lay doon boo xam ne mboolem xam-xam bu am njariñ dañ ko fay jànge. Loolu yi nag daf cee bokk xam-xamu diine bi nu xam, waaye xam-xam gi nga xam ne itam wàllu métier la, loolu yi dafa bokk ci diine. Diine da ko soññ lool sax. Ngeen doon mbooloo moo xam ne itam da ngeen di yëngu ci liggéey. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu nag ñaar yooyu la doon soññee, mooy ñett bokk, ñett: jàng, jaamu Yàlla ak liggéey. Ndax loolu rek moo tax nu indi na fi. Liggéey nag, sëriñ bi da ko jox cëru boppam moom, ba nga xam ne ay turi boppam la ko wutal moom Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Ndax kasbul xalaal lay wax, wala talabul xalaal, wala iltimaasul xalaal. Yooyu ay baat yu kawe la yoo xam ne nitu Yàlla ku toll ni Cheikhuna al Xadim bu ko dee jëfandikoo, mooy lam koy tuddee lu mu fonk lool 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 la. Kon nag ngeen nekk ci wàllu googu. Sëriñ bi itam jàngukaay bii mu tàmbali, te wax nañ ne ab système la, du benn jàngukaay, système la boo xam ne mboolem njàng mi tàmbalee ci suuf ba ca kaw day nekk ci biir. Loolu ngeen indi nag dafa bokk ci wàll gi sëñ bi waajal ci jàngukaayam bii wala ci système bii. Muy ñii di jàng njàngum diine, waaye ñii di jàng njàng moo xam ne njàngum métier la. Lépp nag daa dugg ci diine, ndax lépp ni ma ko waxee diine da ko soxla. Mu doon itam bunt bu ngeen ubbi wala rideau bu ngeen ubbi. Defe naa leeral nañ ko léegi. Dafa mel ne dafa am rideau bu doxoon ci diggante ñi jàngee xam-xam ci làkku arab ak ñi ko jàngee ci làkk weneen làkk. Làkku arab day làkku diine, du làkku xeet. Maanaam sallallahu alayhi wa sallam bi ko son borom yónnee jox ko alquranul karim, alquranul karim dafa ñëw ci làkku arab, te ñun jullit yi mënuñu ko ñàkk. Moo tax faw ñu jàng arab ngir xam diine, ngir xam alquranul karim ba mën a jëfandikoo li ci sunu borom digle, mën a wattandiku lim ci tere. Làkku arab nag doon làkk woo xam ne mënees na cee jànge xam-xam bu ñu bëgg a jàng. Waaye rideau bi may wax wala kiiraay li dafa tax ba bu ci nit jàngee xam-xam ci genn wet rek li ñu jàpp ne foofa la mën a yëngutoo. Dañ koy wutal rek fu mu war a jaar. Li ngeen indil sëriñ bi nag day muri rideau boobu, wala nit ki mën naa jàng ci xam-xam ci làkku arab ba noppi jàngiwaat métier mu mu bëgg a am, mu mu bëgg a jàng. Te loolu li firnde ji mooy dëkk bi ñu nekk, mën nañ fee génne mbooloo moo xam ne ci làkku arab lañ jàngee, waaye xeetu xam-xam bu nekk am na ñu ko fi jàng. Am na fi ñoo xam ne physique lañ def, am ñu foo xam ne chimie lañ def. Mën naa cee tudd sax sëñ Cheikh Ndiaye Xatar, defe naa ne mi ngi fi, physique chimie la def. Te jàpp nañ ne rek ci ruq boobu ñu dugal ñi jàng arab fi lañ ko war a dugal. Am na fi ay économiste, am na fi ay juriste, bépp spécialité bu ñu jàng ci xam-xam am na ñu ko jàng ci làkku arab nekk fii ci dëkk bi. Waaye ni ñu leen war a jariñoo, jëriñoo wuñ ko ni, ngir jàpp ne ñoom ci ruq boobu ñu dugal ñëpp fi lañ leen war a dugal. Lii nag day ubbi bunt boobu ñoo wane ne kat kon nit ki mën naa jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xamu diineem ba àgg ci fa mu bëgg a jàng, ba mu bëgg a àgg, waaye dem jàngiwaat meneen métier mu bëgg a jàng. Macha Allah, li ñu fi lim ci bourse yi ngeen indi dafa doon ay métiers yu bari yoo xam ne nit ñi dañ ko soxla. Cheikh Mahamadul Muntaxa ci boppam it, manhaj bi mu tëral wala système éducatif bi mu tëral, loolu daf cee bokk. Ñun ay passerelle lañ koy tuddee, nga xam ne nit ki mën naa jàng alxuraan, ni ñu ko waxee, mokkal, beqi, bind kaamil, dugg ci majalis bi, jàng xam-xamu diine ba àgg fa ko soob, waaye mu ne damaa bëgg a nekk ingénieur wala damaa bëgg a defi leneen. Dañ koy wutal ay jaaruwaay rek, ñu koy wax passerelle. Mooy bu laajee waajtaay, ñu laajal ko ab diir ci yenn yi mu soxla. Bu ko defee moom mu mën a daal di dem jàngi loolee nga xam ne moom la bëgg. Kon yéen da ngeen a gàttandu liggéeyub sëriñ bi ci jëf ju solo ji, am solo ji nga xam ne def ngeen ko. Kon sëriñ bi mi ngi ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, di wax ne itam na ci ñeneen ñi la roy, ndax liggéey bi liggéeyub borom bi subhaanahu wa taala la, liggéeyub Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu la ci toolub sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ ko jox itam, ñu di leen xamal ne nag ni ñu sante waa UNACOIS ci jëf ju rëy ji, jëf ju rafet ji, ju am solo ji, ju am njariñ ji, ñoom seen bopp it noonu leen sëñ bi di ñaaxe nag, nu xam ne fu ñu nekk ay royukaay lañ fara doon, ndax li ëpp ci ñoom diine lañ jàng. Bari na ci ñoom itam lool ñoo xam ne ay soxna lañ. Kon bu ñu demee foofa nañ fa nekk ay royukaay. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu dafa fonk doomu aadama ci boppam, ni ma ko waxee, waaye ndaw ñi nag dafa mel ne daf leen a beral loxo, daf leen a beral ab cër. Li mu bind kenn xamul lu mu toll. Am na ñoo xam ne gëstu rek la ñuy liggéeyee, waaye ba fi mu nekk nii kenn xamagul li sëriñ bi bind nu mu toll. Kenn xamu ko. Waxtu wu ne ñu gis loo xam ne ci mbindum sëriñ bi la bokk. Bokkut ak nag li mu des ci géej geek li mu suul ak li kenn xamul nu mu toll. Waaye ndaw ñi moom mën nañ cee lim téere yu bari yum leen jagleel. Tasawudu sigaar, tasawudu shubaan, nahju xadaa il xaaj, al jawharu nafis, kenn xamul lu mu toll. Munawwiru sudur, Mulayyinu sudur, Masalikul Jinaan, yooyu yëpp mën nañu wax ne daanaka ndaw ñi Moom la ko jagleel. Waaye day dem nag mu ne chii bi wa shubbaani wa niswaani. Waaw, tuut tànk yi, waxambaane yi, waaye soxna yi nag. Te ñoom dañoo bari lool ci ñi am bourse yi. Waaye boo ko doon tënk wala booy lim téere yi, boo ci tudd rek, yim ci dénk ndaw ñi, njëlbeen gi mooy nangoo jàng te di ko mokkal, sax ci jub, nangoo jaamu Yàlla, topp ndigalul wayjur yi, te wattandi ko àndandoo yoo xam ne gënuñu, waaye ànd ak ñu baax ñi. Daanaka téere sëriñ bi loolu dénk yooyu mu dénk ndaw ñi, foo ubbi téere boo ubbi rek da nga ko ci fekk, li téere yi bari bari. Mën nañ cee wax rek ñaari bayit ñett: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu, fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda qaida. Bayit yooyu rek doy na yóbbal ci nit ngir mu texe àdduna, texe àllaaxira. Waaye raw na nag, rawatina nag ndaw ji. Waaye seen ndaw gi, bu ngeen ko màgg, bu ngeen ko màngee ci li ngeen ko war a màngee, seenu mag da ngeen noppalu, da ngeen texe àdduna, texe àllaaxira. Kon loolu yóbbal la boo xam ne nañ ko yóbbaale, ndax ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa lañ fa demee, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Cheikhul Xadim lañ fa demee. Kon royukaay lañ war a doon foofa ba ëllëg ki si biir ñëpp sawar a ñëw ci jàngukaay boobee ñu nekk, waaye ëllëg si biir ñëpp sawar a topp ci seeni tànk, waaye ñu jële fa njariñ loo xam ne nag day doon njariñ loo xam ne luy jariñ réew mi lay doon, luy jariñ dëkk bi ñu bàyyi ko lay doon. Bi nga xamee ne sëriñ Cheikh ñëw na itam jox addee ji sëriñ bi, fekk ko mbul, sëriñ bi wax ne nañ ko saytu ba ñi ko yelloo ñëpp te yittewoo ko am ci, ndax moom moo jaboote ñëpp. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu ñëpp ak njabootam lañ. Moo tax mu ne nañ ko yaatal ba ñi ko yelloo te yittewoo ko yëpp ñu jox leen ko. Dañoo taxawal ab kuréel boo xam ne ñoo ko doon saytu. Mën nañ ci tudd sëriñ Bachirou Mbacke moom sëriñ Cheikh Astou Fall, ñu koy wax sëriñ Bachirou Gossas, agsi na léegi, ak sëriñ Mbacke Abdourahmane, sëriñ Sam Bousso, sëriñ Bachirou Diatara, sëriñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, sëriñ Makhtar Seck, sëriñ Moustapha Dieng. Mbooloo lañ ñu tànn leen ne nañ ko yëgle, ndax yëfi sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk. Képp ku ci yittewoo na ñëw wane ne yëg na yittewoo na ci, waaye na photocopier bagam ak relevé note yi nga xam ne am na ko, yóbbu ko ca jàkkee Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu teg ko foofu. Buñ noppee danañ xool nu mu toll, ñu yoon woo Serigne Cheikh wax ko. Yàlla dogal ci diir bu gàtt ñu am 152 xaw ma ak ñeent. Ni mu ko waxee léegi, ni mu ko leeralee, biñ ko waxee mu ne ñëpp la ñuy jox. Alhamdulilahi rabbil alamin, indi nañ ko. Loolu dafay wane itam yittewoo goo xam ne nit ñi yittewoo nañ ko njàng mi, waaye jabootooy nag goo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha jaboote na ko réew mi yëpp, ndax am na ci ñu jógee ba Tambacounda, am na ci ñoo xam ne Ndar lañ jógee. Moo tax sax ñu ci bari ñëwuñu ndax nekkuñ ci dëkk bi, waaye ku ci ne yónnee na bac, photocopie baccalauréat am ak relevé note am, ñu xool ko ba xam ne lu baax la. Ni nga ko waxee, ay professionnel la ko yoroon, teg ko ci yoon, yëkkati ko, jébbal leen ko, ngeen indi kon kay di tey. Kon ñu ngi ci sant bu baax a baax, di gërëm, di ñaan mu doon ab tàmbali, doon caabi, waaye yu baree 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 bari topp ci. Di wax ne itam liggéeyub Cheikh Mouhamadul Mountakha bi na ko ñëpp ñëw seet si. Ku fa dem da nga ne fii ëppoon naa bañ a dugal sa loxo. Ku fa dugaloon sa loxo it, boo demee loo defoon da nga ko yokkaat. Te itam fi mu ne alhamdulilahi rabbil alamin mi ngi sori bu baax a baax a baax a baax. Waaye daal li nga xam ne moom la sëriñ bi doon wax mooy dénk ñu ñu sax ci ak jaamu Yàlla ak liggéey, dénk ñu jàng xam-xam, waaye bépp ñu xam-xam bu am njariñ nañ ko jàng. Ndax ba mu nuy jàngaloo dafa wax ne da ngeen tàmbalee ci xam-xamu tawxiid, ndax mooy ñu xam naka la ñuy gëmee borom bi subhaanahu wa taala gëm gu sell. Na ngeen ci teg xam-xamu fiq, mooy tax ñu xam naka la ñuy jaamoo borom bi subhaanahu wa taala jaamu gu sell gu mel nam ko bëggee. Nañ ci teg xam-xamu atasawuf, ndax mooy tax ñu rafetal jaamu ga. Waaye nag bu noppee bépp xam-xam bu am njariñ, kal aqdi wal fiqhi wa ka tasawufi wa kullu ilmin bi manafia yëfi. Kon bépp xam-xam bu am njariñ sëriñ bi daf noo digal ñu jàng ko. Manhaj boobu wala système éducatif boobu nag moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha tërallu, mu toll ci sori lool. Barki gis ngeen barki démb ñu jébbal ko rapport bi nga xam ne mooy wane ne jéego bu njëkk bi mooy waajtaay wi noppi na. Liñ ko doon jox dafa diis ba néeguñu ko teg ci loxol sëriñ bi, waaye teewul juróom-ñaar ba juróom-ñetti commission, commission bu ci ne am na téere bu toll noonu bu mu bind, nga xam ne moom la tuddee outil de travail am wala ligne de conduite am boo xam ne moom lay liggéeyee. Kon liggéey bu yaatoo yaatu la boo xam ne sëriñ bi da ko def nag ngir Sénégal yi, def ko ngir africain yi, def ko ngir àddina bi. Système la boo xam ne ku ko bëgg a jëfandikoo mën nga ko jëfandikoo, ndax li ci nekk rek mooy defar nit ki mu texe àdduna, texe àllaaxira. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen xamal ne itam yëgal nañ ko Cheikh Mamadou Bachir mu yor kàddu sëriñ bi. Dafa nekk sow waaye waroon na fee teew, waxoon na ne sax lu mu naaj naaj dana yegg si.
Yëgal nañ ko itam maire yi dëkk bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi di liggéeyloo ci dëkk bi. Ba ci ñi nekk marché Ocass gi yëgal nañ leen ko, waaye xat-xat yi ak fi jamono toll fi mu ne moo tax ñu ne mbooloo mi xëy na daje bi mën naa gàtt nii. Ñi nga xam ne ñoo am ci bourse yi itam te Yàlla dogal teewuñ ci jataay bi, ku ci nekk mën naa dem ca maktab Cheikh Mouhamadul Bachir ci Daarul Minan. Bu demee sëñ Moustapha Dieng ak sëñ Mokhtar Seck ñoom ña nga fa, ak sëñ Chérif Lo ñoom. Waaw, sëñ Bachirou defe naa seen naa ko léegi mu yegg si sëñ Bass Gossas. Bu ko defee ku ñëw itam bu indee firnde yu wane ne moom attestation bi, danañ ko jox ni ko président ñu waxee, mu daal di dem Dakar. Bu demee daal di mën a soobu ci liggéey bi. Yàlla na ci Yàlla def barke. Yéen it yàlla na Yàlla yokk leen te kàttanal leen, dëgëral leen ba li ngeen def ngeen mën a def lu ko ëpp, ñeneen itam mën a roy ci yéen, ndax lépp njariñul réew mi lay doon, njariñul lislaam lay doon. Koo xam ne itam bëgg naa roy seen royukaay boobu itam mu roy ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.